La République woote woote bu am solo ne dafa bëgg mbeddu Dakar yi ak Sénégal yëpp ñu setal ko, population yi ànd ci def ko. Mu am lu ñu neex nag, mooy université Dakar, étudiants yi ñoom seen jëmmi bopp, ñii bokk ci ay parti yu wuute, ñii bokk ci ay amicale yu wuute, ñii ñàkk bokk diine, ñii ñàkk bokk tarixa, ñoom ñëpp ñu dajaloo setal université Dakar. Jël journée bi, Institut des sciences de l'environnement mi nga xamante ne institut bu sérieux la, ñëpp xam ko, ñoom seen bopp ñu arrêté seen cours, génnee élèves yi ne nañu setal pavillon yi, ku ci ne di setal. Loolu mooy xalaat ak doxalin bi nga xam ne moom la Sénégal, moom la président Macky Sall bëgg. Li may wax nag, ci ndaw yi laa ko jëmale, ndagam man ndaw laa, amaguma 40 ans, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko te weesu ko ñun ñëpp. Li ma bëgg mooy ñu xam ne président Macky Sall daf ñu sas, ndaxte lii muy def du ñoom, ñoom seen wàllu wéy na, mais ñun ndaw ñi, est-ce que mën nañu fexe ba Sénégal soppeeku, xar kanam bi soppeeku, mu gën a set, jardin boo gis mu set, foo dem mu am ay poubelle, nit ñi di fa jël mbalit yi di ko denc? Donc loolu bu ñu sasee, man ma ñëw université Dakar, fekk fi samay mbokk, fekk fi samay rakk, ñoom ñëpp ñu ànd ci, wane ci pas-pas, bañ a ci wane benn xàjj ak seen liggéey, liggéey bi mu set. Dama leen di féliciter, jaajëfal leen, wax leen nag ne sas bi dañ ko war a téye, ndaxte yemul rek tey, waruñu set nettoyer rek dem. Dama bëggoon ndëgam président sas na Sénégal yëpp ne leen samedi bu njëkk ci weer wu ne nañ ko def. Man dama bëgg yéen samedi bi yëpp ci weeru janvier bi ñu def ko avenue Cheikh Anta Diop, biir université bi, ñu setal ko, ñu andi ay fleurs, ministère bi jàppale leen, ñu defar ko ba nga xam ne université Dakar day doon exemple ci ñëpp. Bu ñu paree, ñu dem université Saint-Louis, dem université Thiès, ñoom ñu ngi liggéey ak Ziguinchor ak feneen ak feneen. Donc sas boobu laa leen di woo, ndaxte kat ñun bu ñu nee Sénégal day waaj a am pétrole, day waaj a am gaz, ñëpp am yaakaar. Bu suñu ay jikko soppeekuwul, bu ñu mënul a set, bu ñu mënul a déggoo sax ci suñu jardin public, naka lañ ko war a def? Kon ñun mënuñu déggoo ci loolu. Te président wax na ko, nee na dialogue national mooy ñun ñëpp ñu déggoo. Waaye dialogue national, li ci njëkk mooy ñu déggoo ci ndax mbedd mi dafa war a set wala warul set. Donc bu ñu nee consensus, li ñëpp déggoo, li ci jiitu mooy wàllu set ak setal. Donc maa leen di gërëm, leen sant yéen, gàcce nga gàcce nga laama yéen étudiant université Cheikh Anta Diop. Wane ngeen ne Sénégal bu soxlaa da ngeen di booloo ànd. Loolu nag muy sas boo xam ne dama bëgg ñu ànd ci fii ak at mi, weer wi di jeex, janvier, chaque samedi ñu setal université Dakar, setal avenue Cheikh Anta Diop, ba ku fi gis rek xam ne réew mi kat am na lu fi soppeeku te ndaw yee koy soppi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, jërëjëf.
Mais ñu arrière ndax brouette yi feeñ quoi. Arrière, reculer leen.